Waxtaan wi mooy tàmbalee ko ci nit ku nekk, li tubaab naan charité bien ordonnée commence par soi-même. Nit, olof danaan balaa nga digal kenn aw cangaay, day fekk yow ci sa bopp nga njëkk a defaru ba jakk. Kon tey jëwriñ, ana lan nga ñu war a indil, lan nga ñuy indil ci nit ki naka la war a defaroo ba mucc ci ak yàqu-yàqu balaa ñoo tàbbi ci yàqu-yàqu jamono yi?
Waaw, jërëjëf jërëjëf Yaxya. Maa ngi nuyu sama wasila, sëriñ Abdou Samad Mbàkke, suñu Moodu Faati Xari.
Amiin.
Di ko sant bu baax ci dimbali gi ñu dimbali ci xam-xam ak tarbiya ak yar ñu ba mën ñëw tofalal mbooloo moo xam te nii la mu def ci ñun dañ koy defaat ci ñoom. Ay yarakat lañu. Waaye nag li ñuy nekk nekk ay yarkat, dañoo am kilifa. Waaw, li sëñ Muntaxa wax ni yal na ko Yàlla musal ci nekk ci àdduna benn cersa boo xam ne amoo ko kilifa. Kon ñun am nañ kilifa, moo tax lu bari sañuñu ko, ndax dañuy sóoraale suñuy kilifa. Ah, li xew ci yàqu-yàqu jamono yi nag dañ ciy barkeelu rek, ndax dañ ni nit ki soo amee xam-xam buy defar, nga gis luy yàq, mu leen bu waxee mu defaru, soo waxul lu yàqu yow yaa ko yàq.
Dëgg la.
Sànq rek maa lay tooñ naan la émission bi dañ koy séddoo, ndax borom xam-xam nga. Da nga fii dalal ay borom xam-xam, di leen dalal, di leen laaj. Te bari na ñoo fii dalal. Suñu borom def na ci yow loo xam te ni gindi nga jamono. Xam naa ci dara, ndax li ngay toog fi def émission bi it, mbooloo ñoo topp sa ginnaaw yow mi it, ci ndigalu Sëñ Abdou Samad ngay defaree. Dañ ciy barkeelu ci wàllam yàqu-yàqu jamono, ana nit la war a nan la nit war a mel.
Naka la nit ki war a góorgóorloo ci ak mbaax.
Nan la nit ki war a góorgóorloo ci ak mbaax. Bi ci njëkk mooy am kilifa. Li sëñ Bay Jaxate wax ni am kilifaay li am solo. Soo ko amee am nga solo, soo ko amut amoo solo, ku wéeruwut yomb ba wax. Dafa am ay junj yi maam Cheikh Ibrahima Fall daan junj. Cheikh Ibrahima Fall daan wax naan su ngeen doon yaaram lu ma wax ngeen bind. Te bëgg àdduna, rawatina ëpp na sax Sénégal, àdduna bi yëpp nañ bàyyi xel maam Cheikh Ibrahima Fall ci am njàngaleem. Man dama naan solution wu jamono ak yàqu-yàqu jamono yi, solution bi maam Cheikh Ibrahima Fall la ci ay junj daan junj. Waxoon na dañ toll jamono joo xam ne jamono yu gumba ak gaana la. Buñ ne jamono yu gumba ak gaana nag, du gaan ak saayir yi wala gumba ak saayir gii. Daan wax ci Alxuraan ni ku gumba ci àdduna ëllëg da ngay gumba, te am na ñoo xam te nii am nañu tawati bët gisuñu. Te ñooñu nee nañ ëllëg yomal xam Yàlla di leen fayee gis bu leer. Kon buñ ñëwee gumba googu du gumba ak bët yee tax, gumba ak xol a tax ñuy wax, wala gumba ak ruux, wala gumba ak xel. Xel sax day gumba. Jamonoy gumba ak gaana mooy gaana guy womate te amul loxo yu mu jàppee. Gumba guy wane yoon te tey bëtam gisul dafa bëri ci jamono. Li gën a yàq jamono mooy yarakat bu yaruwut di yare. Kon nit mënta dimbali boppam, nit dañ koy dimbali. Première ndimbal gi dama koy faral di wax te du ma jucc di ko wax. Bay ci sa yow tànk ci biir kër yi lay tàmbalee. Waaw, te it bari na ñoo xam te sama classe gi dañ maanaam dañuy bàyyi l'essentiel li ñu war a wax, di wax loo xam ni donte baax na, mën naa bañ a doon njariñ. Am dimension yoo xam te ni li ñuy wax naan waxkat wax juróomi farata li Cheikh Fall wax. Mën a wax, xam li ngay wax, xam li ngay waxal, xam ka ngay waxal, xam fa ngay waxee ak am ndigalu wax.
Dëgg la.
Waaw kay, nit ki dina am xam-xam waaye du mën a wax. Dina am xam-xam du xam fa muy waxee. Dina am xam-xam du xam la muy wax. Dina am xam-xam du am ndigalu wax. Loolu dafa bari ci jamono jii. Te ñun fas na yéene lépp lu ñu fi wax rek lu ñuy dund lay doon, te lu ñu gëm lay doon, te lu ñu xam lay doon. Peut-être nit ki ni mu war a mel, loolu ay waajur ñoo ko ci war a njëkk a dimbali. Waaye ne fekk waaye léegi waajur wala war a dimbali, su dimbali kul mu nu muy dimbalee. Ndax jamono jii dafa bari ñoo xam te ni tanewuñ sax seeni doom ba li leen yar. Boo nekkee xale teel teel dugg ci sëy. Yar yow mi ñuy maye nga sëy, sag yar sax matagul, noo yare sa njaboot? Sa borom kër ba nga fekk ji dekk xale ci xale yi jamono, xamul diineem, xamul farataam, xamul dara ci ni mu war a defee, kooku nu mu yare njabootam? Premier danger boo ngi noonu. Kooku mën ci dëpp waxi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Ndax sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu akar àdduna ak alaaxira, xam nga damay faral di wax ni ñun murit war nañoo mën a bañ a sonn, waaye war nañoo sonn. War nañoo sonn ci lan moo ñu war a sonnal? Mooy ci ut xam-xam, ci sonn ci lu baax, ndax suñu sëriñ référence ci loolu. Sëriñ Tuubaa fexe na ba kenn yebu ko ci péeb Yàlla bi. Sëriñ Tuubaa fexe na ba moroomantewul yaa maalikal mulki soxna. Suñu borom nag liggéeyloo na la. Yow yaa bëggoon a liggéeyal Yàlla. Ku amul soxna, moo xam bu jigéen nga amoo borom kër di jaamu Yàlla, wala nga doon góor amoo soxna di jaamu Yàlla, yow da ngaa bëgg a liggéeyal Yàlla, yaa ngi góorgóorlu. Waaye su la Yàlla joxee soxna, liggéeyloo na la. Bu la joxee doom, sas na la. Kon soxna soosu nga yar, wax nañ sax ni Seydina Ali moo ko wax ci góor Yàlla yi: jug utiloo jox sa njaboot sax moo ëpp doole jihaar ci yoonu Yàlla. Kon Yàlla daf ñu liggéeyloo ci njaboot gi. Te gis nga lii xew ci jamono, dinañ ci dugg. Lu doy waar la loo xam te ni war nañ takkaat laxasaa yi borom xam-xam yi wax. Te xam-xam bi ngay dégager di ko jox nit ñi na doon loo xam-xam boo xam ni xam-xam la te jëmmi Yàlla tax, waaye bu doon xam-xamu propagande, Yàlla kenn mënu koo nax.
Xam-xam bi ngay wax ndaw ñi na doon xam-xam boo xam ne da nga leen koy wax ngir jëmm Yàlla. Kii wax ni ki xam-xam ak ki ko bëgg a dimbali, maanaam Yàlla peg Yàlla rek nga ciy xool.
Dëgg la.
Yow soxla woo ci mu jébbalu ci yow, soxla woo ci mu topp la sax, soxla woo ci mu tarbiyoo la. Da nga bëgg yee ndaw ñi. Kon daal nit ki ni muy def ba génn ci yàqu-yàqu jamono mooy premier mooy am kilifa. Waaye nit ki mën na bëgg am kilifa, waaye Yàlla na toog ko kilifa gu matul kilifa. Loolay problème bi. Léegi nit ñi ñoo yaratul seen njaboot yi. Tey xale bu jigéen sax bu soloon col gu bon génn, mais romb na ay kilifa, romb na yaayam, romb na papaam. Kon yàqu-yàqu yi ci biir kër gi la, ci biir kër yi la njëkkee. Kon maa ngi soññi yaay yi, di soññi baay yi, nañ vie ci seeni njaboot. Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mas na ma wax ni ku xam dara jamono ji, ku xam dara sax di nga tiit, ndax xale yi lu bëri xamuñu ko, te ñu ngi roy loo xamante ni danger bi ci nekk suñ ko xamoon dinañ am dignité, amul mat, doon noble, doon garmi. Garmi dëgg mooy nga xam li la war nga ne ci, nga xam ki nga doon, nga dund loolu, nga xam ni la Yàlla def nga dund ko. Damay faral di wax ni dama ciy tooñ soxna yi. Man leen soxna bi xeesal ak soxna bi dul xeesal, man nag du ma nii lii baax nag baaxul, Yàlla mooy gisé, waaye dañuy wax ci ak maanute. Li ci des nag dañ koy bàyyi ak Yàlla. Ma ne soxna bii xeesal bu dajee tubaab da ko war a raamal sukkal ko. Ah, parce que kat yow tubaab bi Yàllaa ko xeesal, xeesal googu doy ko, bëggut a ñuul. Yàlla def leen ku ñuul, yow sa ñuul gi la Yàlla def, yow nga ne Yàlla bëgguma li doyuma, damay xeesal sama yaram. Kon yow nanguwoo dogalu Yàlla. Kon soo dajee kee moo la gën, parce que yaa ngi bëgg a mel ne moom, soxlawut a mel ni yow. Kon du dignité, xeesal du dignité.
Dëgg la.
Du dignité, maanaam ñàkk a gëm sa bopp la. Parce que Yàlla bu xees bu gënoon ci yow, Yàlla la koy def. Yow ñuul a gën ci yow, moo tax Yàlla feeñu ci dëgg bu ñuul def la nga ñuul, ñuul lay gën ci yow. Te ko koy def bisa ngi ñëw boo xam ne dina la jox feebar boo xam te ni bu la attaqué faatu ngay def. Parce que dëgg li Cheikh Rafa la wax rek, Yàlla du maslaa ci dëgg, dëgg danga koy wax. Loolu mooy nit ñi nañ xam li ñu Yàlla defal ñun. Damay wax ni Sénégal réew mu neex a defar la parce que dafa am barke. Kon daal jëriñ yaa premier acte bi nga xam ne ki noonu la war a def ba defaru mooy am kilifa.
Dëgg la.
Te kilifam na mat kilifa, xam sart yi war ci doomam mu def ko ci. Mooy li njëkk a def mooy yar ko, joxe ko, ñu jàngal ko, def ci moom xam-xam. Su ko defee bu jàngee pare nag yeneen état bi day ñëw ci kanam. Dinañ ci dugg ci yàqu-yàqu jamono bu baax ak yii xew ci réew mi. Yàqu-yàqu jamono ji yaa dafa dugg fépp, dafa dugg ci diine ji.
Dinañ ñëw ci buntu yooyu yëpp.
Dugg ci politique, dugg fépp.
Incha Allah Dinañ ñëw ci buntu yooyu yëpp, waaye fi nga ko ubbee nii dafa am solo lool, ndax Wolof danaan balaa ngaa digle cangaay na fekk yow nga set.
Loolu mooy première bunt bi.
Maanaam nit moom daa mel ni àdduna naka jekk moom fu mbaax nekk rek mbon a ngi ci wet bi.
Dëgg la.
Waaye doomu aadama bi mooy fexee bëree góorgóorlu ba lu baax li mu def ko mu nekk ak yitteem. Ndax li tax mooy suñ borom wax na ci Alxuraan ne zaharal fasadu fil barri wal bahri bi maa kasabat ay dinaas. Mu ne mbon gi feeñ na ci géej gi ak ci jéeri gi, waaye lépp nag booy xool nit ñee ko def. Maanaam booy xool mën nga koo firee jéeri ji ak géej gi, waaye mën nga koo firee tam beneen pirin.
Dëgg la.
Mooy boo duggee ci nitu sharia yi nga xam ne dañuy jëfee li téere bi santaane ak ñi nga xamante ne tey ay mutasawif lañ, fu ci nekk di nga ci fekk ay yàqu-yàqu. Ndax Yàlla ay kàddoom, maanaam nit ki fi déggam toll rek fa la yem, waaye Yàlla ay kàddoom moom kenn mënu koo takk fenn, parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn ci aaya ci Alxuraan lu dul ne am na biir am biti, biir ba amaat biir ba muy nangami yoon. Te am na góor Yàlla bu doon wax naan képp ku ubbeeku ci Yàlla di nga mën a firi Alxuraan nangami firi yu bokkul. Kon bu Yàlla ne bon feeñ na ci géej gi ak jéeri ji rek, bu la neexee firee ko ci kaw ne bu géej gi ak jéeri ji ñu ne di dox ci kaw suuf mbon feeñ na ci. Waaye mbon gi nag xar yeeg bëy yi defuñu ko, mala yi defuñu ko, nit ñee ko def. Te nit ñooñu ko def suñu borom da leen a wàcce woon ci kaw suuf ngir ak mbaax. Waaye nag mënta ñàkk, ndax doomu aadama bi ko saa borom sàkkee tëgg ko def ko mu doon bante fekk ëffagut ci moom roox. Bi ko Iblis gisee ku ne déggoon na kàddu gi mu waxoon, ndax rëy gi mu rëyoon ko su jootal ko. Waaye itam ku ne dégg na malayka itam la ñu waxoon, ndax ne woon nañ Yàlla yaa ngi wàccee ci kaw suuf koo xamante ne day tuur deret, day def mbon, day def safaan, day def nangam. Suñ borom ne leen inni axlamu maa laa taxlamuun, xam naa lu ngeen xamut. Boobu fekk mooñoon na ci aadama sirru woo xamante ne amaana moo tax mu war a yiite. Te loolu yëpp buñ duggee ci biir waxtaan bi du ñàkk ñu yegg ci lépp, day dellusiwaat ci doomu aadama bi ni mu war a defaroo ci boppam. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dane lumba ngi ci nit, su baaxee léppam baax, su bonee léppam bon. Ñu ne ko lumb ba lu mu doon, mu ne mooy xol. Kon day mel ni doomu aadama li mu war a njëkk a bëre pour def ko mooy fexe ba baaxal boppam. Su baaxalee boppam rek dina mën a baaxal li ko wër. Moo tax pour nga mën a wax ci yàqu-yàqu jamono ala kulli xaal faaw nga njëkkee ci doomu aadama bi ci boppam. Te doomu aadama bi ñaar yooyu rek a fi ne, mbaax ak bon, lëndëm ak leer, jub ak dëng. Kon nag nit ki mooy fexe góorgóorlu tànn li ko Yàlla saa borom tànn loo mu dëgg ci tànkam, te loolu moo di ak mbaax, ndax ci la ak defaru nekk. Kon nag day mel ni jëwriñ gannaaw buntu boobu Du mën a ñàkk tamit ñu dugg ci beneen bunt boo xamante ne amaana tey mën nañ gis ne lu fës la, muy yàqu-yàqu yi nga xamante ne amaana sax mën nañ koo tuddee yàqu-yàqu, waaye beneen côté tam mën nañ koo tuddee loo xamante ne daanaka divergence lay gën a nduru, muy ak wuute jëm ci ay kilifa di sàndante ay tungaar ak yu demee noonu, nga xamante ne tey ndongo yi nga xam ne ci ñoom la ñu waroon a tirer ay référence, dañuy dem bu mujj bi amaana mën nañoo jàpp ne sax ñu ne tam pas-pas bi la ñu war a doxee. Bu ko defee di werante, di sàndante ay mool, kii ne jàppoo ci dara, kee ne jàppoo ci dara, te fañ seen woon mbaax ak defaru, bu ñu demee ba di fa gis ak doyadi moom, loolu day xaw a kéemaane lool jëwriñ.
Waaw, jërëjëf jëwriñ Yaxya, dugg ci bunt bu sensible te am solo, te ñun de ñu am ci part de responsabilité ñun ñii ñëpp, parce que ñëpp dañoo jiite mbooloo, te mbooloo mi ñu jiite tàggat la leen di def, tarbiya leen ngir ñu am yaqin ci seen diggal seen borom, mën a jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla goo xam duñ ko làmbatu. Nday sa ndax te lay sa aska fii diini kulli muskin xaraamoon di dara lënt lu ci lënt araam na. Bari na ñoo xam ne dañuy ñëw ci yow, fekk ba ñuy ñëw ci yow baaxoon nañ, waaye daa am lu ñu soxla ñu mottali leen ko.
Ndeysaan.
Dañuy wax ni tarbiya ñaar la: tastakkaat ak ngalbu. Tastakkaat mooy ki tekkiwul dara, ruuga tilim ca ësal ca démb, nga tàmbalee topp cosaanam di ko fóot bu mu set wicc ba tofal ko mbooloom boroomam. Am ñoo xam te ni nag dañ leen a ngalbu. Ngalbu mooy ñu baax lañ, waaye dañ laaj ndool leen. Bu njëkk maarifa fa lañ ko daan dugal. Maarifa du xam-xam bu ñu war a wootee. Boo xoolee jamono léegi, maarifa dafa mel ni phénomène la ci jamono. Day gis sëriñ boo xam ni sax day diingat xam Yàlla, ba bis jot moo xam ni mbooloo mii bu demul tarbiya ji gindee ko ñëw gindi leen ñu ba ko mu lijjanti ba am lu mu xam ci Yàlla, def ko phénomène di ko wootee. Yàlla taxut, téye sa mbooloo moo tax. Waaye nag Yàlla gëmut nelul, Yàlla kenn mënu koo nax. Barki Seex Rafal, dugg ci internet bi, ñi woote waa ay aarif nga xam ne ñoom ñaan woote woon nañ ñi ñoo war a tarbiya ru jébbal ko Yàlla, ñooy xasante di boddante. Aarif yombul, faw ñu dellu ci Seex Ibra Faal. Seex Ibra Faal nee na péeb Yàlla bi ku la ko yomb la nax la ko. Seex Ibra Faal dafa wax ni àgg ci Yàlla mi ngi mel ne nga fekk xar mu léegi ñu ngi koy waxtaane maa yow kër ga. Waaye naan tout tànk buñ góorgóorlu dëgg mën nañ am xam, waaye duñu am barke. Parce que amaana ñu daj loo xam ne ñoom ñun sax ñoom duñ ko daj. Parce que tey dëgg soo ko yoree doo neexal ku koy utsi, ndax dafa metti. Tarbiya dafa metti, tarbiya nit. Nit ki soo ko bëggee dimbali doo ko jay, doo ko ragal, doo ko rus. Te bari na xam-xam bu ñuy woote woo ci maarifa, maanaam jayaate la, wala neexal nit ki, wala téye ko sa mbooloo ngi ñu bañ leen rëcc. Loolu Yàlla du fa ne, day rocceeku. Parce que da ngay wax nit ki lu ko jaaxal mu ñëw ngir dañ kumpa li nga yor, mu tarbiyaw laa ilaaha la nga xëy bis wan ko dara mu yem fa. Yàlla taxu koo jug, dafa am ku Yàlla tax a jug ak ku gindee ko tax a jug. Gis nga nit ki da ngay ñëw Yàlla jëmmi Yàlla tax laa jug, gindee ko dab la ci biir jëmmi Yàlla, nga ànd dox ba am ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla yombul de. Day gis sëriñ bu taxaw ni la am nga ngërëmal Yàlla, fekk Yàlla gërëmu la, moo la gërëm. Ngërëmal Yàlla ak ngërëmal sëriñ bokkul. Tey ay kilifa di woote woo xam Yàlla, buñ taxee ba yàqante der, di boddante, di xastante, dañuy werante leen, waaye bu leen weerante. Werante leen mooy da ngay indi masala, da ngay indi xam-xam, ma indi xam-xam, ñu dialogue. Tey am na ay imaamu Saafi, ay imam ay Anbal, Ahmad Anbaliyu, ay imaamu Maliki, mais ñun ñëpp dañoo am seen ngir.
Waaw, parce que yonent dana ixtilaaf baynal ulama rahma, dana wuute bi am ci borom xam-xam yërmande la quoi. Ndax kii day gisee fii, kii gisee fii, kii gisee fee. Loolu diversité la, maanaam ak du wuute ci ak tàqalikoo pas-pas, du divergence mais diversité la. Taaruwaayu diine la, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy balluwaayu xam-xam. Ku nekk am na loo jëlee ci moom. Léegi nag kenn ku nekk la nga jëlee woon ci moom, boo ko indee ci waxtu woo xam ne ba nga koy indi kee solowu ko dégg ko, loolu mun naa nduru maanaam diversité, kii gisee nii, kii gisee nii. Waaye yonent bi nee na ixtilaaf boobu du weddante ci pas-pas, waaye couleuru diine la, charme diine la, xam-xamu diine moo taaroo noonu. Waaye buntu bi ngay waxee dafa am solo, ndax kii indi masala, kii indi masala, ngeen xool lu ca gën a dëppoo ngeen doxee ko, bokkul ak tey kii di sulli ay mbóot ak i secret ci nit ngir bëgg maanaam mu weddi kook boddi ko. Ndax sëñ Abdou Lahad dafa am wax ju mu waxoon, dane xëccoo maanaam bëgg daraja moo koy waral. Waaw, nee na nit bu bëggee daraja rek day xëccoo. Nee na nit saa su ne bu fekkee bëggoo daraja, bëggoo dara rek doo xëccoo, ndax xëccoo mooy dugal nit ci loolu. Te tey fii nga waxee, day mel ni boo dee seet fañ yaakaaroon ak mbaax, foofee la ñuy wëlbatiku di fa gis ak doyadi.
Kasaayikun. Waaw, léegi jërëjëf yaa man maa ko ñaan ni ko jotaay bi nañ ko bokk, ndax day borom xam-xam boo xam ni.
Dama lay ubbil rek, mais yaa war a waxtaan de.
Day borom xam-xam boo xam ni day kii daal. Kon li ma doon wax léegi rek, daf ñuy naqari daal. Parce que Sëñ Tuubaa dimbali ñu ba ñun xàmmeetuñ dara, ay murit ak tiijaan. Ñun Sëñ Tuubaa dimbali dafa ñu tawfeex ba Sëñ Tuubaa moo ñu jàngal loolu. Ay murit ak tiijaan yi man xàmmewuma yooyu, ndax Sëñ Tuubaa moo ñu ko jàngal. Sëñ Tuubaa moo nekkul foofu, moom esprit de dépassement. Moom dafa jaboot ne am na fu muy wax naan fa kulluhum rusuli. Loolu nag Ki bokk feneen te amul dégg ci Yàlla, su ko déggee sax man bu amul defarul mën na ko naqari. Ku woote ci Yàlla, Sëñ Tuubaa sama ndaw nga. Man jàpp naa ne képp kuy defar nit, man mën ngay liggéeyal. Man Aline mii, jàpp naa ne képp kuy woote ci Yàlla, man mën ngay liggéeyal. Parce que loolooy sama yéene. Su ma sañoon ñëpp baax. Kon su ma gisee yow ngay jéem a baaxal, dama ne alhamdulilah, kii kat dimbali na ko, lii man la waroon. Sëñ Tuubaa nee na wa ahrina bi hubbi kulli muslimin wa najjina min sharri kulli mujrimin. Yàlla xiirtal ñu ci ñu bëgg bépp jullit te nga musal ñu ci ayib bépp yéefar. Xam nga tey li nga wax ni léegi, lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni, maanaam wuuteeg borom xam-xam yi yërmande la. Waaye dañuy gis gaa yoo xam te nii du ci xam-xam la ñuy wuutee, dañuy weddante, dañuy boddante, di yàqante der, di yàqante. Te ñooñu mbooloo ñu leen topp ñu war a defare. Yow nga war a defare, defaroo. Nga xam ne yow piib Yàlla bi, kon piib Yàlla bi réer na la, fa ñu war a defaroo kon réer na la. Parce que fa ñu war a defaroo, yow ba nga demee ba gis ci kii la war a boddi rek, ci nga war a delluwaat sa bopp, toog sa bopp, nga ah kon man dese naa defaru. Nga defaraat sa bopp. Kon Yàlla defaru la, ak mbaax la, ak nongulante la. Kon suñu demee ba ñi nga xam te nii tey ñoo war a defar, gindiwaate, defaraate, ñoom ñooy boddante. Kon de war jot nañ ñu delluwaat waxtaanaat xool. Kon propagande yi nga wax mi ngi ñëw, kon Yàlla taxatut. Ut mbooloo, xëccoog mbooloo daraje, yaa jël sama mbooloo, dégg nga, sa dëkk ba mu fa ñëwee rékki naa sa mbooloo, yooyu mooy yan? Yooyu gàcceel kersa la. Man sax da benn instant ñi nga xam te tey dañuy yem ci seen ruq di sellal di jaa, am na fooy toll sax da nga leen di bëgg a nongul. Da ngay gis koo xamante ni tout tànk lay doon, déggal ndeyam, déggal baayam, nekk nit ku baax, nangoo jàng Alxuraan, nangoo jàng xasida Sëñ Tuubaa yi, di damay tarbiyawu ngir xam Yàlla, yar gam amoon deñ, teggin gam amoon deñ, wan ginnaaw Alxuraan, wan ginnaaw téere Sëñ Tuubaa yi. Loolu ban façon xam Yàlla la? Ban façon xam Yàlla la? Loolu du xam Yàlla. Loolu du xam Yàlla, loolu ak sànkute la. Sëñ Tuubaa wa man araadal qurba min mawlaaw fal yaqra ul qur'aan laa tansaaw wa man yurid ida Rahmaan falis bi tanta dabaral qur'aan. Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a jege Yàlla jàng Alxuraan, ku bëgg a am ngërëma yaa seetantalal Alxuraan, seetantal Alxuraan la nga nitu Yàlla moo koy defal jaam. Kon xam Yàlla buy tax nga wan ginnaaw téereb Yàlla bi amul ci kaw suuf. Bu loolu Sëñ Tuubaa woon ko ginnaaw. Kuy xam Yàlla, Sëñ Tuubaa la ko gën a xam. Kuy àgg ci Yàlla, Sëñ Tuubaa la ko gën a àgg. Kuy àgg ci Yàlla, Seex Ibra Faal la ci gën a àgg. Mag ñi àggoon ci Yàlla, doon woote ci Yàlla, ñëpp ñu fonkoon Alxuraan, te ci Alxuraan lañ daan tëbboo di def ci di defal jaam ñi. Te xam-xamu maxrifatu billaahi day dëpp nit ki yar. Li ci des nag dafa am loo xam te ni yenn xeeti maqaamaat yi ak xudraat yi, loolu yow mi koy dund wala intéressé. Loolu wax ko amul njëriñ.
Dëgg la.
Mën nañ ko junj nag. Waaye yow mi koy dund, yow leen bu njëkk dañ daan fekk koo xam te ni jàmbaar la ci Yàlla, di dox ci Yàlla, nekk jàmbaar lool, di dox ci Yàlla, maanaam dem seeti kilifa gu mat sëriñ gu mën a àgg ci Yàlla. Mooy li ma woon sànq rek, kooku dañ koy ngalbu, mi ngi doog jàmbaar fa am na ko manqué. Muy maxrifa, ñu def ci moom maxrifa, mu delloo ko jaamu Yàllam, di ko dox. Waaye léegi dañ ko def benn kele boo xam te ni dañ ciy xeexante, di ko wootee mbooloo, téye ko sa mbooloo, yu ci bëri Yàlla taxut, téye mbooloo tax. Kon nañ leen defaat taxaw seetlu te defarwaat te am kilifa. Li ci bëri moom ñàkk kilifa la. Li ci bëri ñàkk kilifa. Yaa gis kilifa goo xam day taxaw di woote pare moom amul kilifa, moom dafa ñàkk kilifa. Gis nga, xam nga la mu gën a dangereux ci jamono? Borom xam-xam bu jubul ak mag mu yaruwul. Te dafa bari ci jamono jii. Borom xam-xam bu jubul ak mag mu yaruwul ak ku naw sa bopp ba yow jàpp ni da ngay wax ak ni sax mu naan la man léegi dootuma gone kenn. Man mii day gone kenn laa man. Parce que am naa kilifa te maa ngi koy sóor ci lu bari. Man am na ñoo xam ne ma leen di sóor ci lu bari, dañuy sañu maa def yenn yi. Kon jotaay bi jotaay yàqu-yàqu yi jamono la. Te foofu yëpp yàqu-yàqu jamono dafa dugg loolu. Te gis nga côté boobu mu yàqoo, man mu yàqoo côté saayir bi sax man moo ma gënal côté bii mu yàqoo. Parce que tey ñi jàpp ne ay nitu saayir lañ, buñ jaaxlee ci diine ji lañ daw jëm. Ci fa lañ daw jëm, ci nitu Yàlla lañ daw jëm, ci sëriñ bi woote woo sëriñ dajale mboole ci yow lañ daw jëm. Waaye buñ dawee dem ci yow te fekk yow miy war a defareewu defaruwoo, li Seex Rafal ñu waxoon ñëw na. Te suñ daa waxoon na ko nag ci aaxiru zaman, haza zamanu zamanu sukkut, jamono joo xam te nii sax li lay may ndam mooy nga noppi.
Dëgg la.
Wa zamanu lazumu lil buyut, jamonoy taqoo kër gi, kër yi la. Boo gisee mu def naan sama xaside yi ñoo gën a kawe seexu tarbiya yu mel ni taxoon ñuy wax. Am na ci yoo xam ne boo gis loolooy day sax toog taqoog say xaside di ko jàng te di ko sellal sax mooy gën. Ndax di nga yëg ci sa diggante ak sa borom loo xam te ni amaana soo jàngul xaside yi sax doo ko yëg. Ba keroog te xaside ne boo koy jàng bu dëggoo moo lay orienté bu booy laa ku lay dimbali. Dama wax ak benn tuut foofu, dinañ fa dugg ci kanam nag. Xaside yi boo koy jàng te mu dëggu ci yow sax Baay Faal ngay doon. Man
Foofu dinañ fa ñëw incha allahu rabbi. Waaye jëwriñ, buntu boobu nga taxaw noonu dafa am solo lool, ndax li tax mooy.